Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an xatmil kitmi Seyxi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wa an waarisi sirrihima bila itlaaqin wala nizaain gawsul ibaadi naful bilaadi yaaquutul xaqi ruuhul maani mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wa an waarisi sirrihim bila nizaain wala shiqaaqin alladi qaala Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu fi xaqihi minhu min baarayn lil jaraari minhu ataani alxayru bi takraari anshadtu ma qaala alwaliyu akbar wa inna xadi fi lmaqaami al awfar. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel jaamu Yàlla yépp, rawatina ñi nga xam ne ñooy ganu xadara bi. Ñu ngi leen di wax bismillah, ñu ngi leen di wax marhaban, ahlan wa sahlan, di kontaan lool ci seen teewaay ci xadara bi, di leen fuuli ci zaman bu nekk, di ñaan Yàlla yal na Yàlla barkeel seen yëngatu, barkeel seen dal. Dafa am ku wax ne dafa bëgg ñu waxtaan ci benn bayti Cheikh Ibrahim, muy laa tara zikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani in ara zikra siwaahu gayra lahwin wa majaani wa imtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin laa araani. Lu tax nag mooy dafa am kuy oote ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim fii ci Dakar. Xam naa ki ko njëkk a firil bayt bi moo yàq, ndax moom mënta firi. Moo ne ko bàyyi ne, bàyyi nee na laa tara zikra siwaahu. Déglu leen li may wax bu baax nag. Laa tara zikra siwaahu, bàyyi daf ne doo gis mukk mooy tudd ku du yonent bi fii fuaadi, ci sama xol, aw lisaani, wala ci sama làmmiñ. In ara zikra siwaahu, suñ ma gisee mooy tudd ku du yonent bi, xayra lahwin wa majaani, xamal ne maa ngi ci caaxaan, maa ngi ci ak dof. Wamtidaaxun li siwaahu, tagg ku du yonent bi, tayfu jinnin, ceeneeru jinne la, te loola noona laa araani, man duma gaar man Cheikh Ibrahim. Léegi nag waa ji déggee ci ne kon bàyyi lépp lu mu tudd rek yonentu la. Ba tax na bu bàyyi tuddee benn dëkk, ñu jox misaal min Ankara ila Sierra Leone ila Bats wa min Bats tirtu ila Dakar. Min Ankara ila Sierra Leone ila Bats daari sadiqin al fudala wa min Bats tirtu ila Dakar ulqi bi marsaha asa tasiyaay. Mu ne kon bàyyi lépp lu mu tudd rek yonent bi la. Kon bu ne Ankara, kon Ankara mooy yonent Yàlla Muhammad. Bu ne Sierra Leone mooy Seexu Tijaan. Bu ne Bats Gàmbi mooy Baye Niass. Wa min Bats tirtu ila Dakar, mu ne Dakar mooy moom. Lu sabab nag jeu bii di am ci waxu Baye mooy dafa vérifié waxu Baye yëpp, gisul benn baytu Baye bu ko Baye juñ moom, te mu sob lool, saay-saay lool, bandi lool. Ni bandi amee ci zaahir noonu la amee ci baatin. Bandi baatin yi ñoo gën a bon. Léeg-léeg nga dégg wati taybatun hazaaka badrun wa xandaqun wa zaaka uhudun. Tayba mooy Yàlla, parce que Tayba mooy Yàlla, Badar mooy yonent Yàlla Muhammad, Xandaq mooy Seydi Ahmad Tijaani, Uhud mooy Cheikh Ibrahim. Su ko defee noonu lay jëlee bayti bàyyi, jëlal misaal fama Napoléon aw Léninun wa Markazun bi mu waxan ilayhi xalian xabaar. Bàyyi nee na Napoléon ak Lénine ak Karl Marx ñoom wax yu muñ leen, mu ne Napoléon mu yonent Yàlla Muhammad. Xam nga lii mooy dëgg-dëgg ñàkk teggi. Lénine mooy Seydi Ahmad Tidiane. Xam nga lii mooy dëgg-dëgg ñàkk teggi. Karl Marx mooy Cheikh Ibrahim. Te bàyyi ñee ne ñii waxuñ ne la ñuy wax bàyyeekoo ci Yàlla, nga ne yonentu li muy wax bàyyeekoo ci Yàlla, Seydi Ahmad Tidiane li muy wax bàyyeekoo ci Yàlla, Cheikh Ibrahim li muy wax bàyyeekoo ci Yàlla. Léegi nag yow ci sa bopp yow yaay wax le bàyyeekoo ci Yàlla, waaye nag bu ngeen génnee ci mbooloo mi nee leen bàyyi ba mu sax pour gars yi wax ne da ngeen a bëgg bàyyi, waaye ci suuf gëm leen ne bàyyi li mu wax jógee ko ci Yàlla, yonentu li mu wax jógee ko ci Yàlla, Cheikh Tidiane li mu wax jógee ko ci Yàlla, man li ma wax moo bàyyeekoo ci Yàlla. Te loolu yëpp mu ngi ko tabaxee ci laa tara zikra siwa. Léegi kon dañuy dem rek ci laa tara zikra siwa. Bàyyi nee na laa tara zikra siwa, doo gis may tudd ku dul yonent bi fii fu aadi aw lisaani, ci sama xol ak sama làmmiñ. Ñu ne kon bàyyi nee na ku dul yonent bi amul, ba lu bàyyi tudd rek yonent bi la. Kon seen gàggat ci bayti bi la nekk. Bàyyi waxut laa tara siwaahu, doo gis ku dul yonent bi. Su waxoon loolu nga ne ku dul yonent bi amul, waaye laa tara zikra siwaahu, doo gis moom bàyyi mu tudd ku dul yonent fii fu aadi aw lisaani. Kon ci bayti bi rek moo lay xamal ne bàyyi waxoon ne yonent bi rek a fi nekk, ndax bàyyi ma nga fa bay am xol, bàyyi ma nga fa bay am làmmiñ, kon bàyyi nga fa yonentu fa. Beneen bi in ara zikra siwaahu xayra lahwin wa majaani, su fekkee ne damay tudd ku dul yonent bi salaay salaam, bàyyi mu ne loolu lahu la, lahu mooy caaxaan, kon yonent bi mooy caaxaan, ndax bàyyi tudd na baatu lahu, kon yonent bi mooy caaxaan. Wa majaanin ak dof, comme yonent bi mooy dof, comme bàyyi lu mu wax rek yonent bi la, kon yonent bi dof la, yonent bi caaxaan la. Wamtidaahum li siwaahu tayfu jinnin, tagg ku du yonent bi salaay salaam, bàyyi mu ne ceeneeru jinne la, te bàyyi nee na ceeneeru jinne du ma gaar man, te bàyyi su fekkee lu mu tudd yonentu la, yonentu moom day gaar bàyyi, te bàyyi nee na tayfu jinne laa araani, ceeneeru jinne saddu jinne du ma gaar, te bàyyi lépp yonentu bi daf koy gaar, te bàyyi nee na tayfu jinne laa araani. Kon bàyyi ci boppam moo ko wax ci woy bi ne ko ni nga déggee woy wi du noonu. Laa tara dikra siwaahu. Cheikh Ibrahim mazhar la min mazhar masaayir xaq. Kan moo mën a taxaw ca kanamam mu lay fàttaliku di yéeg ku dul yonent Yàlla Muhammad? Kon doo gis may fàttaliku kenn, fàttaliku koo xam ne day jur taraqi ku dul yonent Yàlla Muhammad. Doo gis may fàttaliku kenn parce que bàyyi yonentu rek moo nekk ci kanamam. Bàyyi du sampal gàmmu Isa, du sampal gàmmu Nuuhu, pourtant ñoom ñëpp am nañ bés. Du sampal gàmmu Muusa, du sampal gàmmu Ibrahim, waaye yonentu rek la bàyyi di sampal gàmmu.
Dëgg.
Parce que yonentu rek ngay tagg, tagg yi génnee fayu. Fa inna madihi lil amini tariqatun li idraaki faydin duunahul kullu saabiq. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek moo nekk ci kanam Cheikh Ibrahim, moom rek moo nekk sang Cheikh Ibrahim, ci moom rek la si bàyyi mën a yéegee. Te fàttaliku buy juru yéeg ci yonent bi rek la ko Cheikh Ibrahim di defee. Kon nekkul bàyyi kum tudd rek, lu mu tudd rek yonentu la. Loolu bayt bi moom mënu koo maye, ndax tudd na tey fu jinnin te yonentu du jinne, tudd na tey fu jinnin te yonentu du jinne, tudd na lahu te yonentu du lahu.
Tudd na Majaan te yéen a tudd Majaan. Bal kam xalilin qad jafaani. Bàyyi ne bëri na xarit bu ma wan gannaaw, ndax yenentu dana wan gannaaw bàyyi?
Mukk.
Ruba sinwin kuntu wasluhu summa. Bëri na doomi bàyyi boo xam dama ko yaakaar mu wan ma gannaaw, dama yaakaar mu jokkoo ak man mu wan ma gannaaw. Te bàyyi moom ku ne xam na ne yenentu du ko wan gannaaw. Laysa lil yawma qalilun xayru ma minka ataani. Yow yenentu, tey aw ma benn xarit bu dul yow. Xayru hada qad qalaani azilan lii kulla aani. Ku dul yow yenentu bañ na ma. Est-ce que yenentu dana bañ baay?
Mukk.
Lastu axsha kayda aada wala jawra Duma ragal pexe noonu.
zaman.
Est-ce que yenentu bi no ay noonu la? Wala jawra zaman, jenguk jamono bi. Est-ce que yenentu bi mooy jenguk jamono bi? Masaqu jildi jihaaran axrajuni min. Est-ce que yenentu moo génne bàyyi mag? Kon bal sa tàmbale maay wuy ba sax saari man daggal waslal xawaani yi jokko. Fii la bàyyi tamisee li nga bëgg a wax yow. Saari man baal daggal waslal xawaani yi jokko sa relation ak jongo yi dagg ko. Est-ce que bàyyi daana wax ne yonent bi daggal sa relation moom? Waxtazil zikral axaani war mi bil biidil xisaani wasu maktuma janaani wal malaahi wal magaani min kiraani awma kullu zi way kashara. Kon su fekkee bàyyi lu tudd yonentu xawaani, lu tax bàyyi na la daggal sa diggante xawaani? Lu tax bàyyi mu ne la waxtazil zikral axaani, berul fàttaliku woykat yi nga xamee ne woyu ndul seytaane, beru leen. War mi bil bii dil xisaani, sànnil jongoma yu rafet ya. Bàyyi tudd na seytaane, tudd na iblis, xanaa iblis yonentu la. Fowukaay ak place yi ñuy woyee, barab yi ñuy naanee sàngara ak xale xalam yeeg gara place yeeg kullu si way kashara. Mu soog a ñëw nag waqi ruuxan lil. Kon léegi su ko defee daf na la waxtasi zikral, na nga beru zikral axaani, na nga beru zikral axaani, na nga wan gannaaw. Kon am na yeneen zikar yoo xam ne ñi ñuy fàttaliku ak ñi ñuy tudd du yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag mu sóob la ci laa tara zikra siwa. Kon wanal gannaaw zikar bee, waaye jublul zikar bi. Yonent bi nga war a sàkku nag gannaaw bi nga daggee ñii, waqir waxan lil maani. Kooku mooy kan? Aynu haa in xaqu xaqin saaliyan safal bi sifaati zaati xaqan rutbatan laysa fa huwa muxtaarul baraaya qabla wala huwa umrun tawil. Dégg naa ko muy wax ne yonent bi mooy Nuuhu. Mu ne Nuuhu 1000 at la dund, kon mooy yonent Yàlla Muhammad. Da ngaa juum ba nga waxee 1000 at rek nga juum, ndax yonent bi wala wu umrun tawil qabla taqdiiri zaman. Te yow andi nga at, nattale nga ba am 1000 at. Xoolal en tant que xalifa Yàlla, boo gisee bay ci bàyyi mënoo koo firi ci maqaama yonent, waaye umrun tawil bi nga dégg rek, dund bu yàgg bi rek tax nga jox ko Nuuhu. Déedéet, balaa ngay dem da ngay xool, parce que Nuuhu dundam bu yàgg bi dañ ko date 1000 ans la dund yu manqué 50. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundam bu yàgg bii datewuñ ko. Wala huwa umrun tawilun qabla taqdiri zaman. Innani qablal te Nuuhu minal baraaya, ci baraaya bi la bokk. Kon da ngay dégg ne waa ji amul sax fatu, amul mëdët. Gis nga nit ki bu amul mëdët, xel mi day tourné.
Dëgg la.
Xel mi day tourné, seytaane ci boppam moo koy wax yu, waaye heure bu ñu tegee wax bi ñëpp gis na dafa gàtt. Léegi nag bul jaawale yenentu ak Musaylama. Wax na man yenentu laa te fekk Musaylama nga, du ñàkk mën naa ne, ndax Musaylama waxoon na ne yenentu la, waaye fekk Musaylamatul kazaab la. Kon yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, Baay Ñas du tudd ku dul moom, fa huwa akli wa sharabi. Te boo demee ci fa matu cheikh awraadi, da nga gis mu ne la fa ayni aynu wa makuli wa mashrubi. Kon ida kaana fi hadrati llahut laa yadkur ila sayyidina Muhammad. Bu nekkee ci péeb yenentu du tudd ku dul yenentu. Bu nekkee ci péeb Cheikhu Tiyaan du tudd ku dul péeb Cheikhu Tiyaan. Tu'ti li kulli zi haqqin haqqa. Waaye tëjal saari man waa bi wa salaatu wa salaamu fi tasaarifi awaani min zawaati zaati naxwa Taaha summa alin. Kon tudd na Taaha ba pare, summa alin wa sihaabin, ñoom de saara mu. Kon il faut que nit ki am tamis, il faut nit ki mu am tamis bu dajeeg saaba xàmmee ko, bu dajeeg yeneen. Waaye koo xam ne xàmmewul yeneen toog ak aalu, xàmmewul yeneen toog ak saaba, kooku xamut Yàlla. Nit ñi nag xàmmewuñ ku bëri wax ak ku xam Yàlla, xàmmewuñ ku bëri wax ak ku xam Yàlla. Ku bëri wax doo mën a firi waxu Cheikh Ibrahim. Waxu Cheikh Ibrahim mënët moo koy firi. Bànqaas fi mu ngay nekk ci garab, doole ja dana yokku, réyaay ga dana yokku, xob ya danañ juddu, meññeet mën naa am. Waaye nag buñ ko daggee ci garab, tooyaay baa ngay dem, ma nga jëm ca wow, rëyaay ba du yokkeeti, tooyaay ba du yokkeeti, xob du génneeti, meññeet du génneeti. Loolu mooy kon dagg ku mën a dem dagg. Bànqaas nga comme bànqaas yi nag, waaye nag léegi dootoo amati xob.
Mag mu la yaram dugal la ci toolam nga topp koy ñaay. Booba dalay dal di génne Seydi Barama.
Mag mu la yaram dugal la ci toolam nga topp koy ñaay. Booba dalay dal di génne Seydi Barama. Lekk leen meññet mi ci tool te dellu koy leen. Borom tool bi def leen mooy Seydi Barama.
Kon Ibrahima Diouf nee na lekk leen meññeet mi ci tool bi te dolli koy lim. Borom tool bi mu ngi jenoog yéen, wala borom tool bi jenoog Oliya. Ki laa yërëm dugal la ci toolam nga dolli nga topp koy ñaay, boobaa dalay dal liggéey ne. Gis nga faydu Cheikh Ibrahim bi ak waxu bàyyi, ku ci bugg a tabax sa mbiru bakkan, bés dana ñëw nga daanu fa fos. Ndax bàyyi moo ne bi sirril muqafa laa yuhaddu binaay. Si mbootam ki ñuy xeeñ mu yént Yàlla Muhammad, sama tabax bi kenn du ko mab. Bi sirril muqafa laa yuhaddu binaay. Loo mën a mel ak loo wooteel wooteel Cheikh Ibrahim, continue ca rek. Waaye boo dee ba bëgg cee tabax sa bakkan, pii bi moo lay gàq nga génn. Ñi la toppoon ngir bàyyi ñëpp dañ la baax, bu la neexee ak bu la naqaree. Nit mën naa tabax lu ne ci pays baay bi ba mooy neex. Man ngaa amee ci lu ne bàyyi, soo askanee bàyyi, teg mbir mi bàyyi, def bàyyi sa kanam, lim bëgg nga ne ci lu mu tere nga bàyyi ko, mën ngaa am lu ne, mën ngaa am addina, mën ngaa am àllaaxira, mën ngaa am Yàlla. Waaye ne soo si dugalee sa mbir bopp moom perte. Léegi nag mu ne wati taybatun, boobu rek laay joxe misaal. Wati taybatun wa haadaka badrun wa xandaqun. Bàyyi dafa dem ba Makka. Léegi nag ñoom buñ la koy wax dañ naan la bàyyi fii la toog, naan wati taybatun, dañoo juum. Aju bàyyi gu mujj la, mu nga ca huwal hibbu Ibrahima qad jaa. Léegi nag ñoom buñ koy firi dañ naan la bàyyi fii la toog na Tayba, kon waxu Tayba gële Yàlla lay wax. Déedéet, bàyyi toogul, dafa dem ba Tayba. Dafa dem ba Tayba, mu ne Tayba ngi nii. Wa haadaka badrun, Badara nga ne. Wa xandaqun, xandaqa ngi nii. Wa za uhudun, Uhud a ngi nii. Tunsika badwan wa haadiran.
Baay mu ne Tayba ngi nii, Badara ngi ne, Xandax a ngi nii, Uhud a ngi nii. Ay barab la yoo xam ne aasaaru yonent bi la. Wa fa aasaaruhu dallat, maanaam mooy foo xam ne njeexiti yonentu la, yonentu moo fi jaaroon. Moo tax duñ tudd beneen barab boo xam ne yonentu jaaru fa. Mu ngi mel ni rek tey nga jógee Nigeria dem Medina Baye, dem Léona ziyaara ji, dem Kossy ziyaara ji, dem Taïba ziyaara ji. Barab yooyu soo fa demee, tun siika bat wan wa xaadira, dana la fàtteloo dëkk yu mag ya nga bàyyee ko wala dëkk yu ndaw ya nga bàyyee ko, ndax sa xol bi ni muy dundee ci Baye. Baye nag barab yooyu may wax fii ci Saalum, barab la yoo xam ne Baye fa jaaroon jàll. Kon ay asaaram, ay njeexitam lañ. Ni ki nga xam ne boo demee léegi hayi daaran la daa bulaydin fa dardaas sa fa waadi sabu, ay barab la yoo xam ne ay asaaru Cheikhu Tidiane, ay njeexitu Cheikhu Tidiane lañ. Kooku boo fa demee tamit tun siika badwan wa xaadira. Léegi nag ñu ne la léegi Tayba mooy kuy Yàlla, Tayba mooy Yàlla. Yàlla nag mu asir la, du asar. Te yii ay asar la, ay njeexit jëfiñ ci jëf, loolu mooy Tayba. Waaye Yàlla nag mu asir la, luxyal mu asar bi tarkil asar. Tayba moom mu asar la, moom luñ fi jëf la, kon asar la, maanaam luñ fi jëf la dem. Yeneen tuma moo fa jaaroon Yàlla. Ibrahima Diouf ne suuf si Medina ca lañ ca jiwoon poccet maade reney ziyaara daaw maayem Seydi Barham. Léegi nag déglu leen ñu andi firi mi ngi koy firi ñoom pour ngeen xam, yéen ñëpp ngeen xam ne waa ji xamul Yàlla. Nee na Tayba mooy Yàlla, waaye su xamoon Yàlla, su xamoon Yàlla, déglu leen li baax lu firi, nee na Tayba mooy Yàlla. Léegi nag bàyyi nee na leen sa xurbal makkaan, kon bàyyi weddi na ko bu yàgg. Wallu fi sha'nihi dana fa tadala laysa qurbal makaan. Te bu dee Tayba makaan bi mooy Yàlla, su boobaa laysa qurbal makaan bi day folleeku. Mu ne Tayba mooy Yàlla. Wa haadaka badru, badru mooy yonent Yàlla Muhammad. Wa xandaqu, xandaq mooy Seexu Tijaan. Foofu it fii da nga xamee ñàkk xam bu leer, ndax li bàyyi tudd xandaq soog a tudd Uhud, su la waree wala ñàkk xam taxaw ba nga foog ne xandaq moo jiitu Uhud, da ngaa juum. Wëy wi moo tax mu njëkkee xandaq ci Uhud, waaye yonentu Tayba la ñëw, dem Badar, dem Uhud, soog a ñëw xandaq. Waaye loolu jaam bi dafa xamul moo tax. Léegi nag moo tax bu xamoon day wax ne Tayba mooy Yàlla ci misaal, Badar mooy yonent Yàlla Muhammad, ndax Badar moo topp ci Tayba. Bi yonentu ñëwee Tayba la soog a dem xare Badar. Ba mu jógee xare Badar nag Uhud moo ci tegu, xandax soog a ñëw. Waaye comme bàyyi na xandax la njëkk tudd ci bayti bi, te moom xamut wëy, moo tax mu ne xandax mooy Seexu Tijaan. Kon même dégg-déggam sax baaxul. Wasa Uhudun, kon Uhud la waroon def Seexu Tijaan, su ko soogee mu soog a ñëw def xandax bàyyi. Léegi nag fa Barhaamu yaati. Léegi nag comme xam na ne léegi Babacar la tudd, mu dem ci télé bi saa si turam tuddee ko Barham. Léegi nag buñ dajee ci taalee bàyyi rek ne la Tayba, bàyyi ne la nu mu tudd yonent bi, kon Tayba moo Yàlla. Xanaa waxoon ne bàyyi nu mu tudd yonent bi la, te bàyyi ne la Yàlla du yonent bi, yonent bi du Yàlla. Muy benn gàggat. Fan nabi sallallahu alayhi wasallam laysa bi ilaahi, yonent bi du Yàlla, Yàlla du yonent bi. Bàyyi nee na Seexu Tijaan du yonent bi, te ngeen a Tayba mooy Yàlla, waaye xandax mooy Seexu Tijaan. Te wax nga ne bàyyi nee na du tudd ku dul siwaahu. Siwaahu damiru kenn la, damiru huwa la, siwaahu la wax. Kon lu tax waxoo Tayba mooy yonentu, Badar mooy yonentu, xandax mooy yonentu? Ndax bàyyi kenn la wax. Léegi nag mu ne fa Barhaamu yaati, kon bàyyi nee na fa Barham dina ñëw, Déedéet, da ngaa juum. Fa Barhaamu yaati du firi Barham mu ngi ñëw, Barhama moo ñëw. Léegi nag comme waa ji déggul naxu, xam-xamam bëriwul. Léegi nag xam nga boo seetee bàyyi ci ruuxu adama yaqulu Ibrahima, du yaqulu dina wax, xam nga fi'lu mudaari, waaye yaqulu firiwul dina wax. Yaqulu kii wax ak yéen mooy Ibrahim, Ibrahim. Léegi nag ah xaadir la. Kon Barham moo ñëw, du Barham dina ñëw de, Barham moo ñëw. Léegi nag bu ñuy jiyaat taaree Baye, bu doon ne xarit peer am na, ñu ne Baye dana ñëw, waxul Barham mooy ñëw de. Tax na mu soppi turam, jëlee ko ci Ababacar andi ko ci Barham, ñaana diw Barhamu naa diw Barhamu Njaay. Waaye Ibrahima Diouf nee na linde bin di wax ci kaw banqaas, bu dajee xàqu dërëm bu caay dellu mu demmi laa fa. Ku ne xam ne ne ndëbin Njaay na sant. Ndëbin mooy picc mu ñuul moom nga xam ne ku ndëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul dawal. Ndëbin nag li may wax ci kaw bànqaas ngir coowam lu rëy ak mën a wax mooy dafay coow rek di coow rek di coow, te yi muy wax yëpp du xam-xam. Xàqu dërëm fa newul rek, waaye bu xàqu dërëm xasee ñëw caay dellu rek mu demmi laa fa. Li ndëbin di wax ci kaw bànqaas bu dajee xàqu dërëm bu caay dellu mu demmi laa fa. Léegi nag déglu leen léegi dégg-déggam, déglu leen dégg-dégg. Fa Barhaamu Barham yaati mooy ñëw, mu ne Baay mooy ñëwaat. Léegi Baay bii ñëw moom mooy awalu xilaaf zairan di ziyaara. Mu ne léegi Baay du Baay mooy ñëw awalu xilaaf, Baay bi nga xam ne mooy awalu xilaaf nga xam ne moo ñëw di ziyaara di tawasulu di sàkku ramu. Léegi mu xaaj ko xaaj ñett yi, ziyaara mu def ko nit, kii ziyaara nit la, kii tawasulu nit la, kii sàkku ramu nit la. Léegi barxaamu yaati mooy awalu xilaaf, zairan mooy seexul xayri, mutawassilan mooy conooma, mustasfiyan mooy conaal fa. Te léegi benn barxaam rek la wax de, benn kenn rek mooy ñëw, waxu ne waxu ñaar dana ñëw wala ñett wala ñeent. Gis nga ni muy xaajee wax yi, barxaamu yaati bàyyi moo ñëw di ziyaara di tawassulu di sàkkuram. Léegi nag mu xaaj bàyyi boobu ñetti xaaj. Kon da ngay dégg ne lii du xam-xam, maanaam lii ay philosophie rek la, lii mooy fan philosophie ci wàllu Cheikh Ibrahim ci pays. Léegi nag léegi Baye moo ñëw, léegi nañ ko fekk ci philosophie am, ñu laaj ñu wax ko leneen lu mu ci xamul. Baye moo ñëw muy ëwal xilaaf, zaahiran moo ñëw di ziyaara di naasu di Cheikhul Xayri. Waaye léegi ki muy ziyaara kan la? Kooku day nekk nit di. Ki muy ziyaara kooku dafay nekk nit di. Mutawassilan mooy def tawassulu. Kan mooy def tawassulu? Mooy Cerno Omar. Waaye léegi ki muy tawassulu anam. Mustasfiyan mooy sàkku ku waram. Kan mooy sàkku waram? Mooy Cerno Alfa. Waaye kan mooy Shafiyan? Kan mooy kii ram? Kan mooy kii ram? Ah, léegi da ngay xamale gars yi ñuy ziyaara te doo xamale ki ñuy ziyaara. Kon mbir mi tappala la. Léegi nag arjuka fil qabri haadira, mu ne moom mooy xabru bi. Gis nga nim fooree, mu ne moom mooy xabru bi. Waaye nag balaa ngay nekk xabru bi kay, arjuka yaakaar naa la. Kii yaakaar ak kam yaakaar kan la, kan ak kan la? Fil qabri, mu ne moom mooy xabri. Waaye yonent bi teew haadira kan la? Ban yonent la haadira? Ki teew xabru bi ak ki teew ci xabru bi. Léegi xabru bi yow la, ki teew ci xabru bi kan la? Arjuka ki yaakaar ak kam yaakaar kan la? Kon su ko defee day seet bu koy firi, day seet la ko ca neex, mooy xiraatu iblis, la ko ca neex lim ci mën a naxaate mu jël ko, la ci des mu nelawal gaa yi def ko par rigueur, gaa yi yooxu mu yooxu baay. Su defee gaa yi duñ xalaat. Bala may dee nag mu naan ñi dugal bii ci marché bi faaw ñu sibile. Déedéet, yow dugaloo bii ni lii du bii, lii ay orzo la.
Ay barba.
Waaw, ndax ku yàq bayti bàyyi benn waay ñëw di ko defaraat comme ni ko Baye waxee, ndax kooku dafa tooñ? Kon lu tax ñuy wax ne Cheikh Mbow moom du bàyyi diw?
Ban liggéey moo gën a rëy liggéey bi may def? Ban liggéey?
Allazina yuslixuuna ma afsada annaasu min ummati.
Muqaddam bu nekk toog sa néeg am ku yàq bayti baay di ko firee nu mu ko bëggee moom, ñu nekk kay tontu moom dafay tooñ. Kon ndax ñun muqaddam yi ñun ndax ay ñun ay taalibe Baay?
Dëgg.
Fii la pays bi toll nag, kuy tooñ moom duñ ko wax dara, waaye kay fay moom moom la ñuy wax dara. Kon fa baraxaamu yaati, baraxaam mooy ñëwaat. Firiwul baraxaam mooy ñëwaat, baraxaama moo ñëw def lan zaahiran ak lan mutawassilan, moo ñëw di ziyaara, di tawassulu, di sàkk ko ramu. Waaye waroon ngaa xam ne tamit, waroon ngaa xam ne xaqiqa du ziyaara moromi xaqiqam. Su fekkoon dégg nga Yàlla, xaqaayiq duñ ziyaarante. Mutawassilan, kii def tawassulu dafay tawassulu ci darajaay ka muy def tawassulu. Tawassulu bi jaayi fenn jaayi andalaay azim, na ngeen tawassulu sama daraja. Ñan ñoo war a tawassul? Kon bàyyi ban lisaan lay waxee? Bu bàyyi di waxee na sàkku ko ramu, kuy sàkku ñu ramu ko mooy ku mënta xetalil boppam, ndax bàyyi mënta xetalil boppam ci maqaamam. Kon ban bàyyi ban lisaan lay waxee? Kon jaam bi xamul lisaan. Baat yi bàyyi utilisé du baatu mësër, du baatu xaqiqa, bal majaasu majaas.
Dëgg dëgg dëgg.
Jaam boo xam ne ku ko bàyyee boppam du dem. Mësëru Cheikh Ibrahim bàyyee ko boppam ba xam du dem, xaqiqa Cheikh Ibrahim bàyyee ko boppam ba xam du dem. Kon jaam bi xamut Yàlla. Ku xamut Yàlla nag xel mi day tourné. Baat yi ma mësëru yonentu yelloo du ko xam, baat yi mësëru Cheikh Tidiane yelloo du ko xam, baat yi mësëru Cheikh Ibrahim yelloo du ko xam. Kon su boobaa unazimu dural lafsi fi zikri wasfihi, bu may tagg yonentu bi du ma jël baat yëpp. Waaw, léegi nag bàyyi tagg, bàyyi xas Abu Jahlin, xas Namruus, xas Firawna, nga ne bàyyi lu mu tudd yonentu bi la, te bàyyi nee na Abu Jahlin. Kon Abu Jahlin yonentu la, yonentu dafa réer. Fasal Abu Jahlin wa Firawna qabla kaza Namruus, laajal Abu Jahlin. Bàyyi nee na képp ku may xeex, képp kuy xeex jaam bu xeebu bii, fallaahu yubasirahu bil waylin wa xasaara, Yàlla nga koy bégalee dem safara. Man bàyyi képp ku may xeex safara nga jëm. Fallaahu yubasirahu bil wayli. Waaw, kan ndax yonentu Yàlla Muhammad mooy xeex bàyyi? Ndax yonentu Yàlla Muhammad moo dana dem safara? Kon bàyyi buy tagg yonentu baat yu rafet yi lay jël, baat yi nga xamee ne koo ko wax tagg nga ko, waaye baat yi nga xamee ne kuñ ko wax xas nañ la, nga naan bàyyi yonentu bi la. Napoléon mooy yonentu, Lénine mooy yonentu, Karl Marx mooy yonentu, nga xam ne bàyyi da leen a xas ne bi mu waxan ilay la ñuy wax bàyyee ko ci Yàlla. Kon kii murtan na, du gëmu sax Baay Ñas, gëmul sax Baay Ñas. Pas-pasam ci diina dafa yàqu, ndax ku sa pas-pas ci diina yàqu mooy ngay jël ku mel ni Napoléon du ko def yonent Yàlla Muhammad. Jaam bi nag xàmmeewut matxu ak zammu, mooy tagg ak xas. Giir dañ koy tagg, duñ ko xas. Bàyyi du gën a yonent bi naan ko yow wax lu wax yuñ la, te Alquran taggoon ko bu yàgg, wa maa yantiqu anil hawa. Bàyyi ñëw di weddi Yàlla naan ko yow wax yuñ la. Kon jaam bi ferut ci Yàlla. Kër Seexul xëy na dafa fees dal ak Yàlla, waaye ni nga ñëwee nag noonu ngay génnee kër gi. Bu dee Yàlla la indi da nga ko am moom fees dal, waaye nag bu dee nag dala Yàlla da nga ñëw nag pour yeeru xam-xam bi am loo xam, dañ lay mosal ay baat rek nga génn pays bi. Dañ lay mosal ay tur rek yoo xam ne da nga koy wax te doo ko dégg, da nga koy wax te doo ko ràññee, nga génn pays bi. Su ko defee nag doo xàmmee sirru lu moom, doo xàmmee ruuxu lu moom, doo xàmmee yaram lu moom, doo xàmmee xalbu lu moom, doo xàmmee sirru Yàlla ak sirru jàmm bi. Buñ ne sirru rek nga ne Yàlla, comme jaam bi am na sirru nga ne nit a Yàlla. Yàlla juy ñàkk, Yàlla juy am soxla muy takk. Ana ay turam qaadirun ala kulli shay'in Qadir. Yàlla joo xam ne booy wax ak moom sax soo waxut ci kaw mu ne la déggu mu bu baax.
Yàlla joo xam ne nopp yi neexul, xalifa Yàlla joo xam ne nopp yi neexul, boo waxul ci kaw du dégg. Yal na Yàlla musal ci xalifa Yàlla bokk.
Dëgg dëgg.
Yàlla joo xam dafa ñaaw, inna laaha jamiilun yuhibbu Nga fëgg sa dënn ne yaa Yàlla te yaa ngi ñaaw bay bëgg a dee.
jamaal.
Ajuma bu jot, événement bu jot, yaa ngi raxas sa kanam bi, lépp lu tubaab yi génnee pour taf ko ci kanam bi pour kanam gi gën a set, yaa ngi koy def, yaa ngi watu, yaa ngi defaru, waaye taxul nga ñàkk rafet. Inna laaha jamiilun yuhibbu jamaal. Bu bàyyi ne yonent bi dafa rafet, nga ne rafet ci baatin la, mooy damaa ñaaw rek, mooy damaa ñaaw. Rafet gi waxul taayir bi, mooy suñ sëriñ dafa ñaaw te yonent bi dafa rafet. Bi xusni jamil xusni albasuhu wa zaaka ma naalahu ila al mufaddil xaashir bi kawni jamalin qad tasatara jumlatan zaahira fal husnu batnun wa zaahir. Moo tax doo dégg ñu wax bayti bi mukk.
Batnun wa zaahir.
Yonent bi dafa rafet ci zaahir ak baatin, doo déglu ñu wax bayti bi mukk, parce que bu ñu ko waxee rek xas seen waay. Moo tax dafa am bayti baay yu ñuy daw, dafa am bayti baay yoo xam dañ koy daw. Kon su ko defee lii yëpp li ko waral mooy ñàkk dégg waxu Cheikh Ibrahim. Fi may tëjee nag mooy fa wallaahi maa fi qalbi hazun li xayri, boobu it ñu bëri ñu ngi koy yàq. Fa xayru rasulillahi laysa li taalam. Bàyyi nee na maa ngi génne sama xol bi kenn amul cër ku du yonent bi. Léegi nag ñu ne fa xayru rasulillah, ku du yonent bi, laysa li taalama, ku du yonent bi xaw ma ko benn, ku du yonent bi amul ñaar, ñaar yëpp wérul nag. Fa wallaahi maa fil qalbi hazun li xayri, maa ngi gëñ ne ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul cër sama xol. Fa xayru rasulillah, ku dul yonent bi, laysa bi maanaa laysa lahu hazun fi qalbi li taalama, ngir nga xam yow mii wax may waxal. Kon li taalama mooy saxal wujoodu ki bàyyi di wax ak saxal wujoodu bàyyi moom mi am xol ba ku dul yonentu amul cër ci xolam. Looloo tax ne fa asartu hubal Mustafa duna xayri wala ummu kal suumi walaw kaana Maryama. Moo tax lim njeexital yëpp moom Cheikh Ibrahima mandargaay ku doon liggéeyal yenentu la, waaye doo fekk koo xam ne da doon liggéey pour doomam ak ay njabootam ak jabaram. Ku dul yenentu bi nag amul cër ci xolu baay. Waxul ne ku dul baay amul, ku dul yenentu bi amul, waaye ku dul yenentu bi amul cër ci xolam. Waa xanaa ma war a jàpp la amul cër ci xolam? Aha kay. Xanaa ma war a si yàq amul cër ci xolam? Aha kay. Ay doomam amul cër ci xolam? Ak aha kay. Ay jabaram amul cër ci xolam? Aha kay. Da ngay xam lan mooy xazu rasulullah, lan mooy cëru yenent, ndax bu bëggul baayam mooy Yàlla. Wasaana ilaahi nafsi dahra, dafa bokk ci jullit nga bëgg sa baay, bëgg sa yaay. Kon bu ne mahabba rasul, yow yaay fexe xam maa farq bayna mbëggeelu yenentu ak mbëggeelu baayam ak mbëggeelu yaayam. Su ko defee baay dafay ubbi buntam xam-xam, ku du yenentu amul cër sa xol pour nga lijjanti lan mooy xazu rasul.
Dëgg la.
Jaam bi nag xamul Yàlla, day dégg tëll rek nga mat nga dem. Su ko defee nga waaxu bàyyi nee na ku du yenentu amul cër sama xol, égal bàyyi moom kenn amul cër ci xolam. Du noonu. Dafa fexe nga am ma nga xam Yàlla, nga mën a décortiquer bayti yi, ndax fa inna madixi lil amini tariqatun li idrakil faydi du noonu kulu saaga. Ku dul yenentu amul cër ci sama xol. Ni mu ko waxee ci yenentu noonu la ko waxee Cheikhu Tidiane yi. Fa wallaahi ma fi qalbi haddun li xayrihi fala manzarun illa siwa Cheikh Ahmada. Kon su fekkoon ne ku dul yenentu bi sallallahu alayhi wasallam amoo nekk amoo cër ci xolam, du tudd Cheikhu Tidiane yi. Kon lan mooy xal bu bàyyi ci yenentu, xal bu bàyyi ca Yàlla, xal bu bàyyi ci Cheikhu Tidiane, xal bu bàyyi ca Baay, xal bu bàyyi ca Naasu. Fa wallaahi ma fil qalbi hazzun li xayrihi, ni mu ko waxee ci yenentu noonu la ko waxee Cheikhu Tidiane. Fala manzarun yujla siwa Cheikh Ahmada, amul benn manzar lu ñuy xool luy feeñ du lu Cheikhu Tidiane. Xabaxallahu unaasan qad ra'aw xayraka ma taraa min jamalin xayra mahbubi Tidiane. Fala manzarun yujla siwa Cheikh Ahmada. Ahmad mii nag Bokkut ak Ahmad mële, moo tax boo leen ci ñaari bayit. Walim laa wa hadal qutbu waarisu Ahmadin. Kon Cheikhu Tidiane moo doon yonent, te wax na ne ku du yonent amul cër ci xolam, wax na ne ku du Cheikhu Tidiane amul cër ci xolam. Kon yaay xàmmee yonentu ak Cheikhu Tidiane.
Dëgg dëgg.
Moo tax bàyyi mu ne sëriñ bu la bëgg a jëriñ, waxuma bu la bëgg a jëriñoo. Dafay bëri yow ba nga jeex ci Yàlla, mu bëri yow ba nga jeex ci yonent, mu bëri yow ba nga jeex sëriñ bi. Lu ko mooy buñ la jaswaate nga delluwaat sax, boo dajee yonent doo ko xàmmee, boo dajee Cheikh Tidiane doo ko xàmmee. Léegi nag nooy gisee xalifa Yàlla boo xam ne xàmmeewul yonentu ak Cheikhu Tidiane, bu dajee yonentu ne Cheikhu Tidiane, bu dajee Cheikhu Tidiane ne yonentu, ba xàmmeewu Yàlla ak yonentu ba mujj boole leen def leen benn. Ñaari seex nag boo leen xàmmee, boo ci taseeg, boo taseeg Aadama ne ko Ousseynou Awa, boo taseeg Hawa ne ko Ousseynou, yow yaa war a def tamis, li ñuy wax tamisul xaqaayiq. Tamisul xaqaayiq nga war a def, nga war a ñëw ñu defal la tamis.
Dëgg la, na ñëw.
Ba nga xàmmee Yàlla xàmmee yonentu, bàyyi mu ne Yàlla ak yonentu dañoo niroo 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 ba li leen bëggale mooy kii moo joxe kii lañ jox. Waaw, léegi ñaar ñu niroo, boo dajee kenn ki doo xàmmee mooy ki joxe wala mooy ki ñu jox, boo dajee keneen ki doo xàmmee mooy ki ñu jox wala mooy ki ñu joxe, yaa xàmmewul gaa yi rek. Ñàkk leen a xàmmee nag du tax ñu nekk benn. Léegi nag comme xàmmee woon na nga bëgg leen def benn, jël def ko nen ak cuuj. Nen moom bu fi nekkee cuuj du fi nekk, bu fi cuuj nekkee nen du fi nekk. Ndax yow sax ñàkk xàmmee yow, demal nga doxi séeru, demal nga doxi séeru ñu defaraat sa fatu, demal nga doxi séeru ñu defaraat sa fatu. Su fekkoon Yàlla ak yonent benn la kay, kon lu tax ngay tudd baatu xaqaay? Comme Yàlla bu mu am na yéen dafa ñàkk, kon kay benn xaqu rek moo fi ne muy yonent. Yàlla bu am yonent bu am ne Cheikh Tidiane day ñàkk, kon kay ba léegi benn xaq moo fi ne rek muy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane bu amee ne bàyyi day ñàkk, kon kay benn xaq rek moo fi nekk muy bàyyi. Kon looy tarbiya dem ci Yàlla wala ngay dem ci yonent wala ngay dem ci Cheikh Tidiane, doo tee ngaa dem ci bàyyi, bàyyi rek fi ne di. Kon jaam bi dafa ñàkk a xàmmee Yàlla moo ko dugal ci lii yëpp. Walim laa waadal qutbu waarisu ahmadin bihi jamalaahu mahamidi mubtada fa tajalihi tawran za jamalin wa taaratan jalaalu fa yabqal jismu lahman muqaddida taraahu isa ja isa ma jito mutahaqiqan bi awsaafi sidqin sayidan ni'ma sayida fa qultu lahu kulla rijalin qafatuhum mata sirta xatmal xatmi. Kon Seexu Tijaan mooy xatmal xatmi, kuy xam xatma mooy yonent Yàlla Muhammad. Seexu Tijaan mooy xatmal xatmi waahidul xaatamay xat xatama laahu bi ahla tur. Kon ñu ngi wax jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, Baye Niass, Wasalaam wasalaam wasalaam.
Jërëjëf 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 Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf.